Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu delluwaat sant Yàlla subhanahu wa taala, di tàmbalee sunu kàddu ci ziyaare sunu maam Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Loolu itam la ñuy ñaanal murid bu mag bi, sunu maam Amdi Moustapha moom Serigne Muudu Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ne ngir bañ a guddal rek, dañuy dem jublu ci liggéey bi nga xam ne ni moo nu fi dajale, ngir waa daara Matlabul Fawzeyni ñoo woote ak cant. Cant goog yi nag jubluwuñ ci dara lu dul sant Yàlla ci boole gim nu boole ak Serigne Touba, waaye tamit sant Serigne Touba ci dimbal gim nu dimbal ci topp gi ñuy topp ak a wut ngërëmul it borom bi subhaanahu wa taala. Buñ ci amee bis nag, kuy dugg ci bunt wala kuy dugg ci kër da ngay jaaree ca buntu ba. Moo tax itam waa daara Matlabul Fawzeyni tamit jaaree ca buntu ba, muy ki nga xam ne moom la ñuy wax Baabul Muridina, di sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci ñaari fan yi nga xam ne nii ci lañ war a sant Yàlla, ñu njëkk cee ubbee guddi goo xam ne dañ koo jagleel sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, ban egsi nag ci li nga xam ne mooy conférence bi nga xam ne nii moom lañ war a def, te ki ko war a def doon Pape Amadou Diop Ibnu Soxna Ndey Fall. Soxna Ndey Fall tamit doon doom ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom aw turam yaakaar naa ne doonatul lu ñuy présenté, moom Serigne Moudou Moustapha, moom sax moom sun maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ne du nu guddal lool. Thème bi nga xam ne nii moom la nu Pape Amadou war a faram-fàcceel, war nu cee dolliwaat, defalaat nu ci ay jàngat ngir ñu mën koo teewu, di ñaan yal nañ ko dégg te jariñu ci, bu noppee ñu jariñu ci. Thème boobu moo doon la diplomatie de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa nag buñ ko waxee, nit mën na ne waaw, diplomatie nu ñu koy tuddee di ko boole ak sun Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye kooku daa doon koo xam ne universel la, mu doon koo xam ne dañ ko war a jàngale, rawatina nag ci bërëb bii ñu nekk muy di université, ndax dañ ne daayira Matlabul Fawzeyni fan la nekk, ñu ne université Assane Seck de Ziguinchor. Ndegam nag dañuy wax ay intellectuel, di wax monde estudiantine, di wax ay enseignement ak recherche, kon day baax ñu xamle Cheikh Ibrahima Fall ci xamin woo xam ne bokkut ak wi ñu koy faral di déggee. Xam naa ne duñu xuus lool ndax xam-xam ba bëriw ca, waaye dañuy jébbal kàddu gi Pape Amadou mu def li nga xam ne mooy waxtaan wi. Di jéggalu bu baax nag suñ kilifa yi ci ginnaaw ci toogaay bi ci kaw, waaye da di ngànt rek te mënul ñàkk. Ñu ngi leen koy tuubal, di leen ko jéggalu bu baax a baax. Kon Pape Amadou, bismillah.
Kon xam naa nag ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci teewaay bi nga xamante nag moom lañ teew fii, ndax teewaay la boo xamante ne day dooleel suñu pas-pas, di ko dolli, ndaxte biñ fi ñëwee gis nañ ne fii barab bu sori la, waaye day wane ne Serigne Touba moom lépp lum ñaanoon rek, maanaam nangu gi day fës fu ne. Waaw, ndax barab bi waxuma la soriwaay bi, waaye boo xoolee environnement bi, géographique bi rek, xool maanaam ñi fi ñi environnement bi, da ngay xam ne ku fi taxawal lii rek pas-pas bu mat sëkk moo tax nga taxawal ko. Kon loolu mbégte la bu rëy boo xamante ne dañ ciy soññi ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon xam naa loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon nuyoo. Bu ko defee nag ñi ñëw ci thème bi nga xamante ne moom la ñu baaxee, muy la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, thème la boo xamante ne nag thème la bu ñu neex lool sax, ndaxte li tax mu neex ñu mooy tudd gi ñuy tudd diplomatie di ci teg Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñaar da ci am. Ñi xam dëgg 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 dañuy xam ne Cheikh Ibrahima moom diplomatie moom yaakaar naa kenn sutu ko ci. Waaye li ma ci gën a neex moo ñi xamul woon diplomatie Cheikh Ibrahima Fall dinañ xam ne ndeke Cheikh Ibrahima Fall dañ koo ump, te ump googu ñu ko umpoon nag ci côté boobu dana deñ ci suñu yaakaar. Ci noonu yaakaar naa maam Cheikh Ibrahima Fall du ku ñuy présenté ci réew mi, ndax ku dégg Serigne Touba rek yaakaar naa dégg nga Cheikh Ibra, te Serigne Touba nekkatul ku ñuy présenté, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kon jàmbar jooju di Cheikh Ibrahima Fall di nga xamante ne mooy lieutenant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bépp liggéey bu Serigne Touba mës a liggéeylu rek Cheikh Ibrahima Fall moo cay jiitu, moo cay man. Looloo waral li may faral di wax saa su ne rek, màndarga bi ëpp doole ci Touba yaakaar naa jumaa ji la, waaye boo xoolee sóororoo fa sut Lamp Fall lañ koy woowee. Kon yaakaar naa loolu doy na cër ci saayir.
Te du lenn lu dul màndarga ak saayir, ndax maqaamaam Cheikh Ibrahima Fall weesu na fu ñu fu xel di xalaat. Donc bu ñu jugee ci loolu, dañuy tàmbali tamit dugg ci biir thème bi, muy la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. Kon Cheikh Ibrahima Fall d'abord mooy kan? Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñu naan Touré Atman, fii ci Louga. Ay waajuram nag, soxna Seynabou Ndiaye da cee gën a siiw, ndax wayu sëñ Moussa Ka da koy indi ci lu bare bari, way dañ koy indi. Waaye moom waajuram bu góor mi ngi tudd sëriñ Mamadou Roqee Fall. Donc sëriñ Modou Roqee Fall di waajuram bu góor, soxna Seynabou Ndiaye di waajuram bu jigéen, ñooñu ñoo meññ kooku ñu naan Cheikh Ibrahima Fall. Li mat a jàpp ci Cheikh Ibrahima Fall te am solo lool mooy nit la koo xamante ne dafa judd ci judd bu rafet rafet woo xamante ne ku ne ñaanoon na ko. Contexte la boo am solo nag. Cheikh Ibrahima Fall mi ngi juddee Njarewàqi. Léegi ñan ñooy waa Njarewàqi? Cheikh Ibrahima Fall, descendance am ci côté waajur moom bu góor, bu ko toppoon maanaam mën naa nekk buur. Loolu ku ne wax na ko te noonu la demee. Waaye ku ne xam ne ne Cheikh Ibrahima Fall, ban ko yaree fi ñu ko waree yar, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, mu yaroo ci keppaaru nijaayam, ci kër ndeyam di soxna Seynabou Ndiaye, jàng fa lépp lu nit ku baax di war a am. Daa am lu ko dikkal loo xamante ne dikkal na képp koo xamante ne day wut suñu borom, muy dënn buy riir di wut yàlla, dënnam di riir di wut yàlla. Waaye riiraange googu daa amoon lu ko doon yëngal lu rëy loo xamante ne ndeke boobu Sëñ Tuubaa la. Loolu li tax ñu koy mën a gëm mooy sëñ Moussa Ka dañoo indil ab firnde, moo tax ñu xam ne sëñ Tuubaa la doon wër. Ndax sëñ Moussa Ka moo ne ci biir wolofal woowu muy wax marchetu Cheikh Ibrahima Fall, aw bayit bu mu naan mës nay xibaar ak njëbalum bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibrahima Fall dafa jotoon benn information boo xamante ne moo ko xamaloon ne ko moom lii nga xam ne muy riir ci dënnam bi Cheikhul Xadim la, moom la war a gis jox ko ay mbiram. Ci noonu la ko toppee ba ni mu koy gisee ba ni muy jaayante. Waaye loolu du thème bi. Thème bi mooy la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. Donc dañuy tàbbi ci la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. Donc diplomatie mu nekk benn critère boo xamante ne critère la bu rare déjà. Ku ne xam ne diplomatie lu jafe la. Nit dina wax ba daaneel, jëf ba bàyyi, ñu ne ko tu as manqué de diplomatie, moo tax lii nga doon sàkku amoo ko. Maanaam la diplomatie n'est pas donnée à n'importe qui. Bañ nañ ko ba ci réew mi yàgg ngeen dégg ñaan passeport diplomatique. Da ngay nekk koo xamante ne da ngay xarañ ca la nga xam ne moom nga jàng. Te yéen a ngi université, gis ngeen li ngeen di daj. Bu ngeen génnee ba ci li ngeen xam ne moom ngeen jàng ci seen formation, ngeen exercer ko dans un milieu professionnel, dem ci ba am ci benn niveau boo xamante ne vous êtes certifié, vous êtes apte. Ci niveau boobu ngeen di toll ba mën a doon benn diplomate représentant de l'État, ngir mën a représenter seen réew ci dëkk bu mu mën a doon. Li ngeen di représenter seen réew ci dëkk boobu, yéen a ngi défendre seen état, ndax ci ay négociations ngeen di nekk yoo xamante ne maanaam c'est au profit de l'état bi nga xam ne moom ngeen nekk. Donc diplomate loolu lay jariñ. Cheikh Ibra Fall nag, nan la exercer diplomatie am? Li ma ta leeral ci Cheikh Ibra Fall mooy diplomatie boobu moom benn la ci qualité yi mu amoon. Waaye bépp qualité bu Cheikh Ibrahima Fall amoon rek, nañu leer nañ ñi ne da koo jaayoon Cheikhul Khadim. Cheikh Ibra Fall ay pexem la jox Cheikhul Khadim. Sëñ Moussa Ka nee na la ko dale Ndar ba Ndakaar, jàll ginnaaw yoonu saxaar, mbër mu fi rëy bañ naan la kaar, Cheikh Ibra ngay laaji pexe, pexem saayir ak pexem batin, Cheikh Ibra nga koy laaj. Loolu lu rëy la, ñun dañoo tuuti ci dégg ko, waaye nañ wax ci liñ mën a xam rek muy saayir. Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Tubaab bee ko njëkk a laaj pexe. Tubaab bu ñu naan Carpo ca Ndar moo njëkk a ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko sama soxna si dafa tawat, te gis nañ ne fruit bii nga xam ne moom la sa fere yii di indi fii ci Guet Ndar moom lay barkeloo, te gis nañ ne mi ngi am tan. Te moo ne tubaab boobu doon ko laaj solution ci soxnaam soos moo ko génne woon foofu ca Ndar. Ndax Cheikh Ibra nañ xam ne mi ngi ñëw Ndar ci atum 1888 bi ko Cheikhul Khadim yeewee ci daaray Mbàkke Kajoor. Ndax Cheikhul Khadim nañu leer nañ ne moo gën a xam Cheikh Ibra ñëpp, ndax ñoom ñaar réeréewuñu biir, réeréewuñu biti. Serigne Touba Khadim Rasoul moo gën a xam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp. La taxoon mu yebal ko ca Ndar te ña fa nekkoon bari lool, mu tànn Cheikh Ibrahima Fall, lu mat a xalaat la, lu mat a seetlu la. Ndax xamoon ngeen ne jamono jooju mooy jamono ja nga xamante ne Ndar moo nekkoon capitale de l'AOF.
Afrique occidentale française. Gouverneur général fa la logé woon, fa la siégé woon. Li ngeen di mën a xamee dimension wu Ndar à l'époque mooy tey jii bu ngeen demoon ba Dakar, nga xool fa palais ba ne, nga xool Dakar Plateau li ko wër, na nga xamante ne noonu la ko naaru libanais yi occupé, na nga xamante ne noonu la ko marocains yi occupé, na ko français yi occupé, nga xam ne la la fay may kër, titre foncier, xaalis bu weex tàll la. Dimension boobu ngay jël nga def une comparaison avec la dimension de Saint-Louis à l'époque. Ci ngay xamee nag la personnalité de Cheikh Ibrahima Fall, ci ngay gën a mesurer la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall, naka la mën a dundee foofu ak tubaab yi sans complexe, te da doon tërbiye ay donga, def ci ñoom ay métier. Te loolu rek benn partie la de, parce que la diplomatie doo ko exercer rek ci ay homme nitu àdduna, ci ay homme politique, mais da nga koy exercer tamit ci say nawle. Ndax Cheikh Ibra dafa fekkoon ay nawleem ci diine, ku mel ni maam As Kamara mën nañu ko citer, ku maam El Hadj Malick mën nañu ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon Ndar. Butigu traite ngi ne fa, naaru Mauritanie nekk fa, commerçant yi, maanaam Ndar nekkoon benn carrefour commercial et politique boo xamante ne Serigne Touba yónni fa Cheikh Ibrahima Fall. Te li ma leen waxoon sànq rek, yéene ak yéene Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall benn la. Dañoo ñëw ngir yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba ko wax: lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Cheikh Ibrahima Fall nag foofu la dëxëñu, waaye da cee amoon pàcc goo xamante ne moom képp ko mënoon, moom képp nag moo tax Serigne Touba yabal ko foofu ci Ndar. Bi mu ñëwee Ndar, philosophie maam Cheikh Ibrahima Fall lenn la woon, muy xidma. Loolu foog ñuy ñambaas ci tuuti rek ci xidma gi, ndax lu mata lu am solo la, ndax Ndar ginnaaw diplomatie, parce que diplomatie c'est un accessoire, maanaam accessoire la boo xamante ne da nga koy mettre en œuvre pour atteindre un objectif précis. Te wax naa leen objectifu Cheikh Ibrahima Fall muy objectifu Cheikhul Khadim, benn objectif la, muy defar jaam bi, teg ko ci siraatal mustaqim, mu jariñu. Ci biir defar googu nga koy defar ba mu jariñu, ci noonu lay jariñoo ci àddunaam. Ndax nit ki donte maanaam farata bi nga xamante mooy nekk ci yow, Yàlla sas la ko, muy nga koy jaamu saa su ne, guddi ak bëccëg, ba am ngërëmam, maanaam àdduna dafa nekk loo xamante ne mooy jumtuwaay bi nga koy sàkkoo. Kon sa àdduna bu jagee mën naa jàppandal ak sa alaxira, vice versa. Donc ci contexte boobu toujours la Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ci Ndar. Bi nga xamee ne agsi na Ndar, li mu xidma la fa def, xidma, c'est-à-dire dafa créé woon foofu benn comptoir boo xamante ne mu organiser ko en cellule. C'est-à-dire Cheikh Ibra, division du travail bi ñuy jiiñ gars yi seen courant de pensée, division du travail, Cheikh Ibra foofu la ko njëkk a tegee. C'est-à-dire dafa mettre en place des contrats yoo xam ne ñii daf leen di former ci ay daara tarbiyu yoo xamante ne tarbiyu gi du tarbiyu baatin képp nag, maanaam yar sa ruu, waaye dalay yar ci profession. C'est très important. C'est-à-dire nit ki boo koy defar, doo defar biiram bàyyi bitem, bu tee mat nga sëkk li nga doon. Da nga koy defar ba boo ko yeewee mu mën a jariñu ci àdduna. Sinon boo ko defaree ngir maanaam ruum jag, lu am solo la, waaye boo ko bàyyee képp ci ruugu jag, àdduna mën naa bañ a jàppandi. Loolu laay wax sama mbokk duruskat yu baax yi, ne leen weddi durus baax na lool, waaye bu doon li nga xamante ne mooy li idéal, kon Cheikh Ibra Fall mooy leen di dàq durus. Kon ca penkum jumaa bi lay toog di liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, waaye xitma mooy li mënta ñàkk. Donc xitma mooy pilier wu yoonu Cheikh Ibra Fall, liggéey. Waaye ça veut pas dire que ne dafa exclure yeneen fondamentaux yi nga xamante ne mooy ponki lislaam yi, musuta am. Lépp képp kuy dox rek dina am loo xam ne mooy gën a fës ci sa liggéey. Cheikh Ibra mën nañ ne xidma bokk na ci li gën a fës ci ab liggéeyam. Donc toujours à Ndar bi nga xamee ne def na fa loolu ñu naan la division du travail, fexe ba tey jii am comptoir commercial yoo xamante ne dañ fay def commerce. C'est-à-dire Cheikh Ibra daf daan def ay études, lii nga xamante ne moom la ñuy def marketing di def, muy étude de projet, c'est-à-dire wàcc ci terrain bi di def benn étude sur un projet donné, di xool ba xam produit bi ngay préparer pour teg ko ci marché bi intéressé na nit ñi wala intéressé wu leen. Cheikh Ibra moom la doon def. Da doon former ñoo xamante ne ci xel la leen di tàggatee ba nga xamante ne dinañ jaxasoo nit ñi. Ci jaxasoo googu ñi xool lan la nit ñi bëgg tey jii. Ginnaaw bañ xamee li nga xam ne moom la nit ñi bëgg, Ñi daal di ñëw rendre ko compte, ñu xool naka la ñuy organiser wu ba teg loolee nga xamante ne moom la nit ñi soxla, muy waa këram. Moo tax ñii doonoon ay nappkatu jën, ñii doonoon ay jaaykatu ay ñi yoroon bitiki mbagg, ñii doon ay baykat, yaa ngi dégg, ñii leneen, ñii leneen. Ma ñëwaat ci Carpo mi nga xamante ne c'était un général, un gouverneur à l'époque, bi nga xamante ne soxnaam tawat na tawat bu tar boo xamante ne mënta am doom. Moom Carpo ci boppam moo dox ba Tasseneer, ndax Tasseneer laataa Cheikh Ibra di fa ñëw mi ngi woon Guet Ndar. Waaye Cheikh Ibra mu nekkee Guet Ndar, ci pas-pasug maanaam gii ma leen wax, dafa amoon ay yàqkat yoo xamante dañ ko doon jaxaseeg tubaab bi. Ndax de ku ne xam nañ ne Cheikh Ibra Fall, nettali nañ leen na nga xamante ne moom la daan génnee di doxantu ca Guet Ndar ci tàkkusaan bu jotee, moom ak ñooñu di dongam yi. Nee nañ doxantu la boo xamante ne ñëpp a daan génn ca Ndar daan leen seetaan. Jalousie dox ci digganteem ak fere ya fa newoon. Ñu am ay yàq yu ñu yàq ba ji jël Cheikh commandant général daal di bind ab lettre boo xamante ne gouverneur général moo ko validé. Cheikh Ibra jógee Guet Ndar daal di dem Tasseneer bopp Jaara. Ci lay sante suñu borom naan képp koo xamante ne da doon liggéeyal doomi Jaara, ñi bind ab lettre di yóbbu la bopp Jaara, loolu liggéey bu nangu la. Moom loolu mooy positivité, c'est-à-dire benn cas la boo xamante ne ñun entrepreneur yi wala ñun ñii di étudiants yi sax war nañ cee mën a jàng. Tey ji day am ay genre mbir yoo xam ne bu la dalee da nga naan j'ai échoué, fekk opportunité la. Sa dégg nag lay laaj. Nit dina échoué examen, jàppee ko échec, fekk du échec. Ça dépend ci ni mu koy qualifier ak ni mu koy analyser ak appréhension bi mu ci am. Échec lu am solo la. Ñun li ñuy tuddeel échec bokkut ak dëgg-dëgg échec. C'est parce que ñun ñi ñuy formé sax xamuñu luy échec. Échec amul. Boo gëmee Yàlla da ngay xam ne échec amul. Benn boo dee boroom xel da ngay xam ne échec amul. Ku gëm Yàlla dëgg day xam ne lépp lu suñu borom dogal ci moom ci moment boobu mooy li waroon a am ci moment boobu. Ci ab jullit nee nañ booy dox ci mbedd ba ab puso jam la, puso boobu bu ko mitti lu sant ci Yàlla, ndax am na lu suñ borom fànqal. Loolu nag c'est valable pour sa li ngay exercer ci sa dund. Parce que diplomatie bi ñuy waxtaan Cheikh Ibra, duñ ko waxtaan ci ngelaw la, mais dañ koy waxtaan pour bu ñu fi jógee ñi nekk des diplomates. Parce que yoon wi parfois ñàkk gi ñu ñàkk waxtaanee mbir mi ci xam-xam dana tax dëgg-dëgg ni ñu war a jariñoo ci suñ mag ñu baax yi duñ ko jariñoo. Am de donc doxantu boobu Cheikh Ibra daan doxantu ci Ndar ci tàkkusaan bu jotee, nga xamante ne da ko daan defee ci benn manière boo xamante ne da daan muxtaare lool. Nee nañ sàppe yi da daan mat lu tolloog juróom. Bu ko defee ñi gën a gàtt jiitu, ñi digg doomu ne ci digg bi, ñi gën a njool ne ci ginnaaw. Bu ko defee ñi dox doxinu murit bu taaru lool. Bu ko defee saa bu déggee seenu riir rek, fu nit mën a ne, boo newee ci sa balcon da ngay sëpp di xool ngir maanaam contempler loolu nga xamante ne mooy doxinu Cheikh Ibrahima mbooloo. Bu ko defee li ma leen wax, jalousie am ci ñi jaxase kook tubaab bi, tubaab bi daal di dogal loolu. Bi nga defee Kapor moom nga xam ne moo commandé woon l'exil de, bon, pas l'exil, mais mën naa ne transfert u Cheikh Ibrahima donc ci foofu nga xam ne mooy Bopp Jaara. Moom tubaab boobu moo déplacé wu waat jógee Guet Ndar dem ba Boppi Jaara ngir jiima saytu fruit boo légume boobu nga xam ne moom la soxnaam si di barkeloo ba yëg ak tan ci yaramam. Bi nga xamee ne dem na ci Cheikh Ibra Fall, ba Cheikh Ibra Fall ndeysaan ci mbaaxam ak goreem ak laabiiram ak mën a jéggale, bu doon ñenn ñi danaan kii duma ko recevoir ndax tey jii moo fexe ba ma génn, waaye da koo ree ne ko tubaab bisimilah. Baat boobu la ma sëñ Cheikh Ndigal wax ne loolu la ko noonu la ko woowe. Tubaab bi daal di ñime, daal di yagsi, mu ne ko man de dama am ak jaaxle, waaye jaaxle gi dafa mbégte da koo lal, ndax sama soxna daa toog ak diir boo xamante ne mënta fexe ba am doom, te dem nañ seet ko ci jumtukaayu nasaraan si, maanaam jumtukaayu médecine, mënuñoo fexe ba xam lan moo waral loolu. Waaye depuis bi ñu constaté ne mi ngi jël benn légume bi nga xamante ne gis nañ ne say taalibe ñoo koy jële fii ci Passaner di ko yóbbu foofu ci Ndar, gis nañ ne mi ngi am tan. Waaye ndegam loolu am na ci, man xam naa ne kat yow mii ku baax nga, te am naa yéene nga ñaanal sama soxna si mu am doom. Dégg naa loolu bi mu amee, Cheikh Ibrahima dafa ñaanal soxna si. Bi mu ko ñaanalee, dégg naa teguñ ci at, ndeysaan soxna si am doom. Nettali nañ ñu ne doom jooju Ibrahima Fall Carpo la tudd, te lu wér la. Foofu li ñu fay jàngee mooy capacité bi nga xamante ne moom la Cheikh Ibra am Ba dalal tubaab bi, ba jéggal ko, ba collaborer ak moom, ba nangul ko li mu doon ñaan sàkku ci moom, ba tey jii tubaab bi wëlbatiku daal di koy tuddee doom. Loolu ku dul diplomate mënul loolu. Te benn la woon ci jëfam ci diplomatie bi ci ëpp doole nag laay ñëw wax ko balaa maa sori, muy diplomatie bi nga xam ne moom la exercer ba sabab le retour de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu dara gënu koo mag, te loolu yaakaar naa xaw ma dañ koy ragal a wax, xaw ma dañ koo xamul, ñaar yooyu mën a ne ragal mbaa ñàkk a xam. Te bu dee ragal, sëñ Basiiru doomi sëñ Tuubaa la, te da koo bind ci Minanul Baaxil Xadiim. Cheikh Ibra Fall pexe yam doon lal ci digganteem ak tubaab yi, ndax tubaab yee ko tagg, te tubaab bi ñun panafricains yi nee nañ képp kuñ tagg maanaam dañoo war a tee ci yow parce que tu es un collaborateur. Cheikh Ibra Fall lijjantiwul waxi panafricains yi, xam nga lu mu lijjanti? Ñëw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax bépp jéego bu sëñ tubaab bu Cheikh Ibra dox jëm ci tubaab bi, jéego boobu li ko taxoon a jóg mooy fexe ba Cheikh Ahmadou Bamba ñibbisi, ndax bëtam loolu rek a ci tege woon. Manifesté na ko nag sur plusieurs formes, ndax sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra daa daan dem di nemmeeku ci tubaab yi, maanaam du ma ne espion ndax baat bi day diis, waaye te daal di saytu di jiima gëstu mbiri sëñ Tuubaa naka la nekkee foofu ak yaakaar pexe la mën na lal ba sëñ Tuubaa ñibbisiwaat. Ana lu mu laaj nga xam ne bu doon alal la laaj, Cheikh Ibra joxe na lépp njabootam yëpp sëñ Tuubaa ñëw. Loolu ñu naan teg jël diw teg diw, bu doon loolu rek Cheikh Ibra teg jël njabootam teg xaalis jox tubaab yi sëñ bi ñibbisi. Waaye tubaab yi laaj woon loolu ndax dañoo ragaloon sëñ Tuubaa, ndax dañoo jàppoon ne dafay def benn résistance, ndax mbooloo mi sëñ Tuubaa yoroon ci jamono jooju ak li ñu doon joxe ci àddiya, loolu dafa tiitaloon tubaab yi. Moo tax yoonu murit bu tiitalee àdduna loolu du gan. Yoonu murit jamonoy 1888 la gënoon tiital tubaab yi, jamonoy 1918 la gënoon tiital tubaab yi, ndax contexte yooyu ñoo gën a doy waar. Boobu jotuñu sax suñu indépendance. Sëñ Tuubaa nee nañ njaareem ay jamono ba muy nekk résidence surveillée à Diourbel, boo ko bëggee gis lii nga xamante ne élèves yi bu ñu tardé seen prof ne leen dem leen jëli billet d'entrée. Sëñ Tuubaa boo bëggoon gis jaay jamono da ngay dem jëli billet. Billet boobu heure lañ lay jox boo xam ne da nga koy gis, boo dépassé heure bi tubaab bi dafa am koo xam ne duma rek moo ko tawoon jóg duma, te ñenn ci murid yi daawuñu bañ ku leen duma, dañ fa daan ñëw seen dépassé waxtu ji ñëw ñu duma leen ñu ñibbi, te duñ ko ci bañ ndax bëgg guñ bëgg sëñ mag. Kon tolluwaay boobu ci contexte boobu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yoonu murid yàgg naa doon yoonu bëgg, yoonu cofeel, yoonu fanatisme comme ni ñu koy waxee, ndax ki gëm yàlla dëgg faw mu fanatique, yàlla rek a jar fanatisme, du leneen. Moo taxoon Cheikh Ibra Fall mooy xalif général kullu fanatique, te looloo ko may nag li mu am ci Sëñ Tuubaa, ndax nee nañ ka nga xamante ne moo ñëwoon ci Cheikhul Khadim di ko laaj naan ko cërug Ibra Fall ci boppam la yittewoo, dane ko loolu fàddu na. Mu ne ko man de bëggoon naa xam Ibra Fall mayam yu rëy yi lan moo ko waral. Mu ne ko lenn képp la, Ibra Fall damaa teg fa ma suñ borom teg. Donc loolu bu amee xam gum xamoon Serigne Touba tax, moo tax may leen ñoom ñaar dañoo xamante xam gu wér. Looloo waral Serigne Touba jël Cheikh Ibra Fall daal di koy affecté fële ca Ndar. Ba Cheikh Ibra Fall ma ñëwaat bi ko sëñ Basiiru doon nettali ci Minanul Baaxil Xadim ci maanaam yitte gum amoon ak maanaam pexe yum daan jëf guddi ak bëccëg, te terewul woon nag di jël addiya yoo xamante ne yu takku di ko yóbbul sëñ Maam Thierno Birahim Mbacké. Sëñ Basiiru ko nettali de, nee na addiya yu am doole la daan jël daan ko jébbal sëñ Maam Thierno Birahim, ndax Maam Thierno Birahim ku ne xam ne bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi, te Cheikh Ibra Fall était à la charge maanaam ci des fils de Cheikhul Khadim, maanaam bépp njabootu Cheikhul Khadim boo xamante ne mi ngi woon ci loxoy Maam Thierno borom Daaru, na leen leer ne Cheikh Ibra Fall moo daan jëlee addiyam daan leen dundal. Kon nga xam ne diplomatie bi c'était juste benn miette ci jëf yi nga xamante ne moom la Cheikh Ibra daan jëf. Sëñ Basiru nee na fàttaliku na it sëf yu diis yi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall daan sëf daan ko jébbal Maam Moor Jaara. Loolu ci wax rek ne Cheikh Ibra Fall dem ko sëñ Tuubaa ci géej gi, maanaam fexe na ba Seexul Xadim la nga xam ne moom la waroon taxawee, taxawaay bu waroon am ci këram ràpput benn yoon. Yemul ci loolu, ba ci relation yi nga xamante ne moom la sëñ Tuubaa amoon na ki wëllëreem, Dafa digaloon Cheikh Ibra Fall ngir relation yooyu mu entretenir ko. Xool ni loolu, xam ngeen ne loolu duñ ko jox n'importe qui, c'est-à-dire ku toll ni Sëñ Touba am ay wëllëre yu mu bàyyi ci réew mi, soriwaayam tax mënta jokkoo ak ñooñu, mu jël Cheikh Ibrahima Fall mu mën koo relayer ci ñooñu. Kon Cheikh Ibrahima Fall fi ngeen ko teg doy na waar, fi ko ñenn ñi teg doy na waar. Loolu nit pire lañ koy jox responsabilité boobu, nit pire, ndax diplomate mënta nekk ku xelam manqué. Léegi nag comme ñun dañoo nekk ay complexe, il faut tey jii maanaam ku mel ni ay tubaab seede ci ñun ñi mën la jox valeur. Ndax tey jii man su ma jëloon ay seede wax ko ci sëñ bi, amaana mën nañ koo bañ a jox wàccuwaay, waaye bu am naar jóge woon fële jox ko ci sëñ bi, dañ koy jox wàccuwaay. Moo tax Cheikh Ibra Fall dafa am na naar bu ko tagg muy Mawlay ni ku ne dégg na li muy wax, mais boobu du ma yitteel. Bi ma yitteel mooy tubaab yi, ndax tubaab yi bu ñu lay tagg duñ la tagg, en fait dañuy def benn genre remarque, mais remarque boobu dëgg lay doon, ndax li apparent la ñuy relater. Te ñun bu ñuy wax diplomatie, donc logique la ñuy waxee, c'est-à-dire li ñu mën a gis, li ñu mën a téye, loo xamante ni du doon dara baatin. Donc tubaab bi ci boppam moo def benn rapport boo xamante ne daf ko waroon remettre gouverneur à l'époque. Te tey jii rapport boo koy def, yow mi nga xamante ne yaa nekk ci gox ba ki nga war a def rapport ne yow yaay am obligation ak mission wu def rapport bi nga xam ne moom ngay jébal gouverneur général. Donc ci lay wax wax bu siiw boobu naan Cheikh Ibrahima Fall c'est un fin diplomate. Donc expression boobu rek mën na tëj maanaam li nga xam ne moom la ñuy waxtaan, c'est-à-dire bu ñu doon mesurer le niveau de diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall, moom tubaab bi ci boppam moo ne Cheikh Ibrahima Fall était un fin diplomate remarquablement intelligent. Rapport bi mi ngi Archive nationale. Donc qualificatif yi ñooy mën a tax ñi xam degré de diplomatie ak degré d'intelligence de Cheikh Ibrahima Fall. Ñaar yu am solo la wax. Il était remarquablement intelligent, remarquablement. Mënoo nee ne il était intelligent, mais bi mu ci yokkee remarquablement, da ngay xam ne kon Cheikh Ibrahima Fall xelam jégoon na dayo. Donc intelligence boobu moo ko permettre woon lépp loo xamante ne doon na ko bëgg, mu xam fi mu war a jaar ba am ko. Te amin wi amin wu lew lay doon, amin wu jub lay doon. Ndax tey ji am na diplomate yoo xam ne ay njublang lañ ci réew mi, am na ñoo xam ne ay diplomate lañ leen woowe, waaye ay dóorkat lañ, ay pexe la ñuy lal rek, liñ lay wax dara du ci am. Waaye diplomatie bi nga xamante ne moo am solo, ñi war koo roy ci Cheikh Ibra Fall, mooy diplomatie boo xam ne da koo tegoon ci njub. Lim lay wax lu am lay doon, li muy nar lu sell lay doon, du am yéene bu ñaaw mukk ci mbokkam, waaye du tee lim bëgg da koy am. Ndax diplomatie am li ko lal mooy xel mu rëy, ni ko tubaab bi waxe. Ndax diine base bi xel la. Suñ borom ci boppam borom xel yi lay waxal, mësta wax akub dof. Donc ci toujours pour wax rek ne Cheikh Ibra Fall diplomatie boobu nag la doxee ba Cheikhul Khadim ñibbisi ci géej gi. Ndax ñibbisi Sëriñ Tuubaa daa am ñaari sabab: sababu saayir ak sababu baatin. Sababu baatin bi sëriñ bi waxal na ko boppam. Liggéey ba ba mu matee suñ borom moo ko xamal. Loolu sababu baatin la, diggante Sëriñ Tuubaa la ak Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye sababu bu saayir, ndax tubaab ci saayir lay dox. Ay papier ñoo yóbboon Sëriñ Tuubaa bu ñu signé bu condamné Cheikhul Khadim, ay papier yu ñu signé ñoom ñoo ordonné le retour de Cheikhul Khadim grâce à Cheikh Ibrahima Fall de par sa diplomatie. Donc loolu li ci am solo mooy dafa am cliché bu muy dindi. Cliché ban la? Mooy Baay Faal yi dañoo doonul boroom xel. Ndax Baay Faal yi seen mission du lenn lu dul continuité wu doctrine Cheikh Ibrahima Fall. Te doctrine Cheikh Ibrahima Fall mooy li ma leen wax, mooy la xidma. Xidma mooy liggéey boo xamante ne da nga koy def te doo ci séentu dara lu dul ngërëmal Yàlla. Moo ko taxoon a jóg. Ndax am na nettali boo xamante ne ca Gébbu Fall la ko nettali, mi ngi tombeek bi Alaaji Malik radiyallahu taala anhu génnee àdduna. Cheikh Ibrahima Fall ci boppam bañ ko ko yëgalee ba mu wax ci seede yu rafet, daf ne maag Sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee fii ci réew mi dañ leen a fekk ñu gàtt àlluwa. Gàtt àlluwa nag mooy xam-xam bu suufee.
Nee na looloo waral ñu suufeel xibaadatul xoloom ya, jaamu Yàlla guñ teg ci xam-xam, daal di yëkkati xibaadatul xidmiya, jaamu Yàlla guñ teg ci liggéey. Ci loolu laa ne sëñ Bamba waxal gaa yi ñu dégg ma jëf ñu gis. Kon foofu Cheikh Ibra Fall wax na déjà la base, maanaam sa doctrine, wax na fondement bi, wax na la ko taxoon a jóg. Loolu nag lu am am solo la. Moo tax à chaque fois bu ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra, il faut ñu xam ne dafa wax moom déjà la ko taxoon a jóg, maanaam buntu ba mu bëggoon liggéeyee Serigne Touba. Waaye xidma googu lu mu doon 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 doctrine am, Cheikh Ibra doxul woon ci ak jaahiliya. Maanaam sama mbokk Baay Faal bu mu mën a doon boo xamante ne daa am doxin wu muy dox, da ngay xam ne daa matul, waaye jegewut li Cheikh Ibra doon doxe. Ndax Cheikh Ibra fépp foo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko war a tudd, ndax maanaam doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la doon doxe. Ndax wax naa ko ba tàyyi, nee naa yonent bi ni ko Yàlla taggee du lenn lu ay jikko, te Cheikh Ibra gën ci jikko yi. Jikko yi nit di mën a am rek, Cheikh Ibra Fall yaakaar naa am na yu ko faw xa. Lépp lu ñuy taggee nit ci jikko yu rafet, Cheikh Ibra Fall am na ci yu faw xa. Loolu nag waxewuñu ko waxi bëgg guñ ko bëgg, waaye waxu goo wax la goo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom la ñoo dund ak moom ñoo ko seere. Ba tey sëñ Basiiru wax na ba tey ci Cheikh Ibra, ci maanaam fëgg bu mu fëggoon ci sunu borom wa taala, nga xam ne maanaam da ko daan bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii loolu aspect bu am solo. Baay Faal yi dañ leen jàpp ne maanaam suñu borom dañ ko woyofal, fekk maanaam suñu borom pas-pasum xol la boo xamante ne diis gi muy diis sa xol kenn mënu koo juger. Ndax turu Yàlla dara gënu koo màgg, te moom lañ saxoo saa su ne. Te turu Yàlla loo sàggan sàggan sàggan, boo ko saxoo li ngay yëg sa xol yow rek ko xam. Mënoo bañ a wekk suñu borom, mënoo bañ a ragal suñu borom, mënoo bañ a bëgg suñu borom. Cheikh Ibra Fall mii jiitu yoon wi ñuy doxe nag, di yoonu murit, di baabul muridin, moom mooy ki gënoon a ragal Yàlla, mooy ki gënoon a bëgg Yàlla, mooy ki gënoon a wakkirlu ci Yàlla. Loolu waxi sëñ Basiiru la, nee na ku daan bàyyi xel suñ borom la. Kon loolu mu doon ab jàngat ci ñun, ñi xam ne Cheikh Ibra Fall liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Touba, fondement bi ragal Yàlla la woon gu mat sëkk, bëgg suñ borom bu mat sëkk. Leneen lu mën a ñëw rek outil la, jumtukaay la, muy la diplomatie bi, jumtukaay la boo xamante ne da koo tegoon ngir mën a gën a li mu bëgg a nërme liggéeyal sunu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, maanaam gën a mën a jàppandi. Ndax tey ji tubaab yi, comme tey jour bu ñuy wax yenn ci ay pexe, tubaab yi la ñuy jël comme ay référence. Tey jii lu mu mën a doon ci wàllum àdduna rek, buñ ci doon jël exemple wala référence, dañuy tudd benn Hegel wala benn Adam Smith bu doon économie, wala ku mu mën a doon, Victor Hugo bu dee littérature. Te mën naa war ci Cheikh Ibrahima Fall ne ñooñu ma tudd fi mu toll nii, murid yi toog, maanaam bu gëmee seen bopp ci wàllum xel, Victor Hugo mën ngeen a bind loo xamante ne day sàmm, day wedam loo waxi biir Victor Hugo. Boo dee mathématicien, Cheikh Anta Diop prouvé na ko, teg na loo xamante ne te turki njaareem la daan sol, yaroo kër Cheikh gi, kër Cheikh Ibra Fall. 1918 la gane, moo Cheikh Fall Baye góor ñoo yarandoo ci kër Cheikh. Cheikh Anta Diop ndeyam Cheikh Ibra Fall yoroon na ko. Te Cheikh Anta Diop tey jii képp kuy tudd scientifique boo ko tudd rek amaana yow li ngay xamoo daanaka luy science. Donc te Cheikh Ibra, te Cheikh Anta Diop école kër Cheikh la génne, bien vrai que dem na France, mais base bi tax maanaam quintessence bi ne ci yow nga mën a am ngëm-ngëmu ak pas-pasu teg loo xamante ne dana jariñ kullu àdduna, mooy pas-pas bi Sëñ Tuubaa amoon ba teg loo xamante ne yoonu murit ku ne xam na ne fii ba àddunay tukki du am yoon wu ko gën a wér. Cheikh Ibra Fall indi tamit loo xamante ne moom la ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa ba fii ba àddunay tukki kenn du ko gën a teg lu gën a wér. Sëñ Muntaxa firndeel na ko. Donc loolu bu ko murit yi amee gëm ko, lii nga xam ne moom la ñuy yëngu, ñuy ay étudiants, ku nekk sa domaine ba nga ne di nga fi def loo xamante ne maanaam kenn du ko dindi. Te Cheikh Anta Diop yoon woowu la jaar, keneen ak keneen ci murit yi ko gëm ci noonu lañ jaar. Ndax Sëñ Tuubaa liy jariñ àdduna ak àllaaxira la yor.
Loolu du ay waxi kese. Xasida yi ñuy jàng, Sëñ Tuubaa dinañ dem ba ci bayit boo xamante ne ñun dañuy jiima daaneel, waaye bu ñu daaneelee ba pare duñ ci réfléchir. Am na loo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko, wér na, suñ borom nangu na ko, ndax nee na moom am mbindam laataa mu koy xalaat sax suñ borom nangu na ko. Loolu kenn du ko werante. Waaye ginnaaw ba mu ko nangoo, yow mi nga xam ne yaa koy jàng, sa pas-pas fan la toll ba nga war a mën a teg loo xam ne au moins boo mënta yegg fa mu yegg, ndax loolu mënta ne, nga mën a fexe ba doon koo xamante ne da nga mën a jariñ ci fi nga ne. Ndax diplomatie tey jii mooy tax nga xam ne ginnaaw ba nga nekkee fii étudiant, waroo fexe ba def sa jëmm ji noo xamante ne sa mbokki nawle yi dañ lay ragal, ndax loolu ci xatal Sëñ Tuubaa la bokk ak xatal yoonam. Sëñ Tuubaa il est universel, du sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Badiane. Universalité bi nag ñun ñoo ko war a màndargaal, te loolu diplomatie koy tax ñu def ko. Cheikh Ibra Fall nii mu demee Ndar jaxasew ak Alaaji Maalik di wëllëreem, yéen ku ne xam na ko, du wëllëre Alaaji Maalik la, mais am na ci Baay Faal yoo xam ne bu ñu gisee ab tijaan dañ naan waaye set bi, mais loolu Cheikh Ibra diglew ko. Loolu ci ñàkk xam la bokk. Cheikh Ibra Fall diplomatie ko may mu mën a jaxasoog Alaaji Maalik, donte ñoo bokk diine gi, te loolooy farata nit ki. Bu ngeen xasee bokk diine, ngay wax laa ilaaha illallaah, muy wax laa ilaaha illallaah, war ngaa yar sa bopp ba waroo koo dépassé ci dara, waroo koo xeebal kilifaam, ndax bépp kilifa boo xeeb, Cheikhul Khadim sunu yaakaar jaar na fa, donte nag dem na ba am loo xamante ne kilifa googu sax amu ko, waaye war ngaa wormal Sëñ Tuubaa ci jaar gam jaar foofu ak wekk gam leen wekk. War ngaa wormal Cheikh Ibra ci jaar gam jaar foofu ba am lañ am. Moo tax ma ne bépp étudiant boo xamante ne mi ngi fi di murit, Baay Faal moom ci murit laa koy dugal, ndax benn la, dangaa war a defar sa jëmm ji ci biir ak ci biti ba képp ku la gis ñeme la, ndax yow yaay représentant wu Serigne Touba. Serigne Touba nee na bu yomal xiyaamee kii danaa lay ak moom, mooy ki nga xamante ne daa fexe ba nit ki doon ma xemeem ñëw ci moom, mu fexe ba mu xem ma, kooku Serigne Touba nee na dana lay ak moom. Moo tax sol baylaat yor melwakaan woo xamante ne ku la gis xeeb yoonu murit, ndax Baay Faal, ndax tey jii bépp doctrine boo gis ak yoon boo gis day am ay mandarga culturel yu koy identifier. Baylaat ci la bokk. Munoo fexe ba sol baylaat bañ teg la leneen, munoo fexe ba sol maxtume bañ teg la leneen, munoo fexe ba sox ak forok ak caay bañ toog la leneen. Donc ginnaaw ba nga solee yooyu nga xam ne ay identité murit lañ, war ngaa fexe ba sa jëmm ji képp ku ko gis mu doon ak defaru ba tey ji mu xemem la, xemem fi nga bokk. Loolu ab liggéey la bu rëy, waaye yenn saa yi dañuy juum, dañuy doxee suñu sago te duñ doxee xam-xam. Dañuy jàpp ne buñ jàppee xasit di ko durus war nañoo tollale foo xam ne waruñoo jaxasoo ak nit ñi. Échoué nga sa mission. Yow boo jaxasoo ak nit ñi, yow maanaam no ku la war a jàngal du nit, ku la war a faj du nit, da nga war a takk soxna, ñu njëkk ñi la gën te am nañ ko ami doom. Donc kon da ngay xam ne da nga toog ci état boo xam ne état boo xam ne état de détresse la, da ngaa xaw a réer réer gu ndaw, ndax sëriñ bi nekkutoon foofu. Sëriñ bii nga xamante ne moom lañ yaakaar moo doon bind xasida yi te daan faj aajo jaam ji ak ko mën a doon. Ñenn ñi dañuy nekk ci xasida yi mu tollale leen ci ndëgëre mbaax naam, waaye dañuy dem ba naagu jàpp ne seenu mbaax toll na foo xamante ne waruñoo jaxasoo kee di sol jiin wala soxna see muuduwut, donte loolu dëgg la, waaye yow bu boobaa yaa ngi jum, ndax yaa ngi beew, jàpp nga ne sax mbaax toll na foo xamante ne waroo jaxasoo gars yi, te loolu du ak defaru. Ndax sëñ Dame Abdourahmane Lo ci Minanul Baax Atem ba nga xamante ne sëñ Basiru mi ngi toll ci moom di wax ak njàmbaaram ci alxuraan, maanaam di tagg sëñ Dame, di yéemu ci maanaam ni nga xamante ne moom la daan jàngee alxuraan ci bëccëg bi di ko wàcce kaamil te du ko yàqal jàngale bi mu koy jàngale, bu guddee muy naafila kaamil. Loolu doonoon kéemtaan ci moom mu koy tudd. Waaye sëñ Daam dane ko gënumaa yéeme Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne moom day xëy di jaxasoog tubaab bi guddeeg bëccëg, di xëy di liggéey di tudd yàlla te du ko yàqal jaxasoo bi muy jaxasoog tubaab yi. Cheikh Ibra Fall nit gënu ko, góor gënu ko, Cheikh Ibra góor gënu ko, waaye toroxlu gi nga xam ne moom la jaaree ngir liggéeyal Serigne Touba moo nëbboon loolu. Waaye ñi ko dul gis mooy borom xel yi di nga xam ne xeli kese lañ yor, waaye Cheikh Ibra loo baax baax xam ne moo la gën. Waaye loolu la sëñ Daam Abdourahmane loo wax, li ko yéem mooy Cheikh Ibra nee na moo gën a yéeme jëf jooju muy jëf, ndax tey jii bari na ci ñoo xamante ne Mettre wuñ seen bopp à l'épreuve. Mettre sa bopp à l'épreuve mooy lan ci borom, ci nitu diine? Mooy jaamu gi ngay jaamu sa borom, nga koy jaamu ci ay zone yoo xamante ne, maanaam jaamu bi ngay jaam sa borom, nga koy jaamu ci ay zones yu exposé. Zone yu exposé nag, yaakaar naa zone bi ci la bokk, ndax université maanaam démocratie moo fi am, maanaam kenn newuñu fi diine, diine lañ fiy doxal à 100%. Kon li benn bunt la bu ñu leen ubbil rek, ngeen def ko, ngeen nangul leen ko, ndax ci réew mi ngeen bokk, seen pas-pas dañ ko war a doxal, waaye nekkul ne lii moo fi tax a jóg. Kon bu ngeen ñëwee ci environnement boo xamante ne jàng la, culture yi diverse ba pare, maanaam xalaat yi diverse, philosophie yi wute, gëm-gëm yi wute, ngeen fi doxal li maanaam bu bokk ak ki nga xamante ne daa nekk Touba Daaru Xuddoos mbaa mu nekk Touba Jannatu, nga xamante ne du gis soxna su sol lu gàtt, du gis maanaam koo xam du gis lenn loo xamante ne day exposé pas-pasam. Moo taxoon contexte Cheikh Ibra Fall wutee contexte yeneen fere yi. Waaye toujours rek li taxoon Cheikh Ibra Fall demoon foofee ca Ndar mooy gis-gis bu sori bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la amoon ci moom, xam ne moom rek moo mën a doxal mission boobu noonu, muy yaatal l'islam. Parce que Ndar nekkoo foon rek li ma leen wax de, di jéem a xool nu mu fexee ba tubaab bi bàyyi Sëñ Tuubaa. Ndar dafa daan yare, ay daara la fa yoroon. D'accord, donc Ndar ay daara la fa yoroon. Daara yi dafa daan yare, yar yi mu doon yar mooy yarub jikko, defar la. Yar bi nga xamante ne moom la sëriñub daara war a yar, xamal la sa borom, moom la daan def. Waaye nee naa leen du ci yam, ndax xam sa borom moo lu ñu tax a jóg, waaye àdduna liggéey moo fi may dara. Donc ñaar yooyu la allié woon, mu réussir ko. Donc moo nekkoon li nga xam ne moo nëbb woon. Li fësoon nag mooy jaxasoo gi mu doon jaxasoo ak tubaab bi. Am na rapport boo xamante ne yaakaar naa ñi ngi ko bind en 1911. Boobu jóge na foofu ci Ndar ñëw Thiès, ndax itinéraire bi Mbàkke Kajoor la, Ndar, après Thiès, ci la ñëwaat Diourbel. Maintenant bi mu demee Thiès, foofa dafa mel ni dafa gën a exploser, maanaam sur le plan économique. Thiès la fa Cheikh Ibra xàll ci ay suuf yoo xamante daan ko daan bay, bayum dër ak di fa def commerce, yaakaar naa defaatu ko feneen. Te nañ xam ne bi muy jógee Ndar di dem Thiès, bàyyi na fa 30 titres fonciers yoo xamante ne ci turam la nekkoon. Te imagine leen 30 titres fonciers, ay kër yoo xam ne Cheikh Ibra Fall ko moomoon. Ndar di capitalu AOF, mi ngi mel ni nga bëggoon Dakar ñaari terrain rek, boo ko bëggee fii Plateau ñaari terrain di nga génne lu mu gàtt gàtt lu milliard rek lu teg. Moom ci jamono jooju mu am 30 terrain daal di koy joxe ngir ñëw Thiès, ndax boobu mission bi Thiès la ko suñu borom dogal muy war faa dem ci ndigalu Sëñ Tuubaa ba tey. Donc foofu benn rapport la gars yi defoon, ñu naan la secte des Mourides dont Cheikh Ahmadou Bamba est le chef a connu de nombreux adeptes dans le cercle de Thiès. Ses partisans sont placés sous l'autorité de Cheikh Ibrahima Fall qui réside à Thiès. Donc foofu ba tey muy wane dimension bi nga xamante ne moom la taalibe yi baree woon ci Thiès. Te li ko tax a bari Cheikh Ibrahima Fall loolu, te bari gi li ci am solo mooy, te bari gi li ci mat a jàpp mooy ñu ci baree baree bari ci ñi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima tàbbal ci yoon murit doon woon ay jullit, looloo ci ëpp solo. Te foofu diplomatie day ñëwaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamante ne moom la amoon ndigal ci di tàbbal nit ñi ci xare, Cheikh Ibrahima Fall moom mësta xeex ak kenn, mësta duma kenn, mësta saaga kenn, loolu lépp mësta xas kenn, waaye dana def yi pexe yu jub ba nga tàbbi. Te loolu lu mat a jàng la. Ñu bari dañuy imposer nit ñi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa da su ko imposer. Yu doy waar ñoo fa nekkoon. Sëñ Musaa Ka wax na ko ci wolofalam bi, diggante njukki ak jamatin. Donc njukki googu ay ceddo yu doy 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 waar, ku ne xam ne jikkoob ceddo, tox naan jàppub jàmm ak leneen ak leneen, waaye du gëm. Waaye ba fa Cheikh Ibra Fall njëkkee ñëwee, lu am solo la. Ñun man par exemple du ma ànd ak kuy màndi, loolu laay wax, parce que jàpp naa ne damay taqal, wala jàpp naa ne sama pas-pas day suufe, wala jàpp naa ne damay xeebu. Waaye Cheikh Ibra Fall, pour wax leen rek fa ma tolloon ci Yàlla, Pexe mi teg ba ñooñu bàyyi màndi. Te lii ki ñu ko nettali, Moustapha Fall, fii may wax ak yéen ci njukki, bu ngeen fa demee mooy jiite ca jumaay njukki ba. Maamam maam Buuna Fall la, yéen yàgg ngeen koo dégg. Maam Buuna mooy maam yi sëñ Moustapha njukki mii nettali ma lii. Maamam moom si Cheikh Ibra ko tuubloo. Nee nañ bi mu ñëwee foofu ci njukki, fekk fa ñi màndi màndi bu metti. Nee na dafa dem ba ci fournisseur bi nga xam ne mooy jaay seen sàngara soosu, mu digal ko benn composition chimique boo xamante ne maanaam bisaab la ak daqaar, ñi fermenté ko ba mu forox, nga xam ne dana am couleur loolu, waaye li ci am solo mooy du màndi. Donc comme ñooñu ay kajoor kajoor lañ te ab tubaab ba leen koy jaay, donc dañuy wóolu tubaab bi. Mooy li ma wax rek, complexe bi. Tey loolu bu ko seen mbokkum bool bool defoon, danaan ko lii nga ma jox du loolu, waaye comme tubaab la dañ naan loolu la. Moo ñu dal ba fii may waxee ñun fi mu toll nii, téléphone yi ñuy imposé ñaan bii nangam mégapixel la, te leer nañu naññ ne iPhone XR ak iPhone 11 ñooyam ni ñuy maanaam leeraayu photo, waaye fexe nañ ba defar design bi ba nga xamante ne yow di nga psychologiquement bëgg bii, te mu leer na la utilité yi benn la. Pexem tubaab la. Tubaab yi ñoo ñu gën a yeew, waaye Cheikh tubaab yi mënuñu ko woon ndax daf leen jiitu woon cim xel. Moom moo daan waxi pexe yoo xamante ne day dindi pexem tubaab. Donc bi mu ñëwee mu déggoog tubaab bi ci ne fexeel changer composition bi, da ci def daqaar ak bisaab. Bi ko kajoor kajoor yi di naan, ña nga xam ne ñooy ceddo yi daan màndi, bu ñu ko naanee dañ naan ah lii de daa mel ni tubaab bi daa soppi goût bi. Ñoom idée boobu rek lañ ci amoon, mais ji ma ñoo xool ba xam moom la am du moom. Mu toppee ko noonu pendant 1 et 2 semaines, mu yëg ne ñi ngi koy continuer di ko jënd waaye mandeetuñ, te loolu la soxla woon, ñi bàyyi màndi. Donc xolo pexe yooyu, xolo pexe yooyu. Fi mu toll nii bu doon fii gaa yu bees yi dañuy taxaw xaddis la, xaddis yu tar, xaala laahu xaala rasul yu tar, yow doo ko déglu. Commandé nu muy dégloo kuy xaddis? Fexe la teg pexe yoo xamante ne mën nga ko ci génne. Donc foofu la mooy différenciation bi, maanaam mise en œuvre bi nga xam ne moom la Cheikh daan def di jëf, du yam ci wax. Tey jii di nga am yi jafe-jafe, dem ci nit mu lay conseiller nan la boo defoon nii, boo defoon noonu. Conseil yooyu jar taxut sa ajo faju, waaye bu doon sa ajo mbir a koy faj, mu yëkkati mbir moomu jox la ko, faj na sa ajo. Mooy différenciation bi entre ki nga xamante ne da ngay nekk ci njàq rek diine, njàq rek xol, mu war laa dimbali dimbali jëf ni ko sëñ Tuubaa Cheikh daan defee, mu taxaw di la wax li Yàlla wax, di la soññ. Am na foo xam ne nit ki fi tollee soññ defaru ko. Donc loolu diplomatie la boo xamante ne mooy li ma wax sànq rek, diplomatie du lu ñuy exercer rek entre ay homme politique. Da nga koy exercer ci taalibe, di ko exercer sa nawle, di ko exercer ci économie, di ko exercer ci ku mu mën a doon. Ay pexe la yooyu lay lal ba am li nga bëgg, waaye lalu ci njub bu dee diplomatie Cheikh Ibrahima Fall. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall, mu wuuteeg dëgg dëgg diplomatie bi nga xamante ne cim xel mu sell di nga koy teg ak ci jubadi, mooy li ñuy def nii. Donc kon Cheikh Ibra Fall école la boo xamante ne ku ci dugg, boo génnee produit fini bi ngay doon mooy taalibe bu jub, taalibe bu xelu, taalibe bu dëggal, te yooyu bu dajoo ci yow par force da ngay jariñu. Ndax loolu mooy li nga xamante ne dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall ku mës a formé noonu ngay mel. Cheikh Ibrahima Fall mësta am taalibe bu ñuy yërëm financièrement, mësta am. Waxaalewu ma nag diine gi muy def ci yow, nga xam ne da ngay ragal Yàlla, loolu moom mooy la base. Mais financièrement deesu la yërëm, ndax day def ci yow te lay tàggat ci liggéey, te loolu mooy jafe-jafe jamono ji. Man tey ji Yàlla dogal na bi ma duggee Casamance, Ziguinchor, remarque bi ma def mooy fii opportunité yi fi nekk dafa bari. Man maa ko defal sama bopp constat. Bi ma ñëwee xool naa fi, def naa parcours bu bari maag sama waa ji, mais gis nañ fi maanaam xeetu entrepreneuriat yi yoo xam ne bu ñu ko fi tegoon dina dox. Mais li tax ñun duñ xalaatee loolu mooy dañuy topp la mouvance. Tey jii boo demee fi mu toll nii ci université yi, dañ cee boole ay programmes yu bees, mooy le leadership, di jàngal nit ki leadership. Te leadership du lu ñuy jàngale, leadership lu ñuy def ci yow la. Ginnaaw bu fekkee suñu borom dëxuñu ko ci yow. Ñaari mbir a nekk, y a des leaders innés, waaye am na ñoo xamante ne leader lañ ci maanaam tàggat guñ leen tàggat ban doon ko. Donc École yi parfois ñoo ñuy yóbbu ci yoo xamante ne dañuy tàddeel ñi ñuy roy. Contexte yi bokkul. États-Unis boo fa juddoo, opportunité ya fa nekk bokkut ak fii. Yenn saa yi film yi ñuy tegal dañuy dofloo. Ñi nga xam ne moom lañu war a roy ñun ba mën a am li ñu bëgg dëgg-dëgg sur tous les côtés nag, ci wàllum diine, ci wàllum àdduna, mooy ñi nga xam ne moom lañu suñ borom may ñi juddoo fii ci réew mi. Cheikh Ibrahima Fall bi mu juddoo fii ci réew mi demul am benn diplôme. Cheikh Ibrahima kenn mënu la wax école bu mu jàngee li mu doon def, te pourtant entrepreneur réew mi ci jamonoom ñëpp Cheikh Ibrahima du woon seen morom. Boo liiree rapport tubaab bi, nee na da doon am ay revenu 50 000 francs annuel te da daan yokk chaque année. Rapport tubaab bi la, mi ngi ci biir archive nationale. 50 000 francs nag, boo ko évalué woon ci jamono jooju nag, di nga xam luy 50 000 francs, ndax ku daan yëkkati somme di ko verser doomi sëriñ bu mag bi, di yoral sëriñ bu mag bi ay njël, di yor liggéey yu bare, liggéeyu boppam, di yor loo leneen ak leneen loo yaakaar rek mu yor ko, ak buñ ko santee liggéeyu jumaa jeeg bu mu mën a doon, Cheikh Ibra Fall newoon ca. Loolu li ko ko mayoon mooy entreprise yu bari li mu tegoon. Te fi mu toll nii jamonoy entrepreneuriat lañ toll. Nit ki day léegi da ngay gis étudiant boo xamante ne day créer trop entreprise, logo bi, idée bi, sol costume ak vestam di wuti financement. Maanaam étape bu mujj bi lay def te waroon tàmbalee, maanaam tey jii naka lay fexe ba d'après li mu yor ci poche am ak xelam mu ji ma yem doyloo loolu, ji mu ko fexe nu mu ko kii. Parce que tey jii dëgg-dëgg entrepreneur yi ci réew mi, man ñan laa ko jàppee? Pël Fuuta yi. Maanaam pël Fuuta yi ñooy dëgg-dëgg entrepreneur yi. Xam nga lu tax pël Fuuta yi di entrepreneur yi? D'accord. Maanaam pël Fuuta yi, lu tax ñuy entrepreneur yi, ci sama analyse bopp, mooy ñoom dañuy fekk fii garabu Dakar, ñi dagg car yi def koy socc, yore ko di dox ak moom. Nga dawal un an, gis ko mu yokk ci yeneen i xeetu socc ak i guro ak i tàngal menthe fraîche. Bu fekkee am nga jotug topp ko, léegi nga gis ko muy jaay ci yu banaana. Te liir naa benn article, benn pël Fuuta bu nekk Point E boo xamante ne da daan générer 400 000 francs de revenu par mois. Te 400 000 francs fii, étudiants yi nga xam ne ñooy génnee master, bu ñu ko amoon dañuy bàyyi àddina, doyloo 400 000. Te moo ne da ngay xool fi mu tàmbalee. Donc discipline dafa am solo. Discipline nag mooy fexe ba tey jii, selon say revenu, say moyen bi nga tollool, nga doxee noonu. Cheikh da koy wax doxee noo mëne. Xam nga ay mots yu ndaw la lay wax, doxee noo mëne, yenn loo attan. C'est-à-dire ay mots la yoo xamante ne da nga ko war a jàpp, fonk ko. Moo gën ngay jël ay citation yoo xamante ne da lay may fit. Ndax citation loolu la de, citation yu tubaab yi, oser rêver, rêver. Yaa ngi dégg xeetu yooyu, tubaab yi seeni propre philosophie lañ yor yoo xamante ne ñoom amaana jig na leen, waaye ñun jiguñu. Da ngay gis nit yenn loo xamante ne citation yi rek ko yóbbee, bàyyi fi waxi mag yi. Ndax wax na ci ndaw yi, nee na ndaw day nangoo liggéey lool, néewi bëgg-bëgg. Mais jàppal loolu, taxaw taxaw seetlu loolu, dugti loolu pas-pas la boo war a doxee. Nangoo liggéey mooy secret bi. Mais fii kenn liggéeyul. Fii ndaw yi xamuñu sax luy liggéey, wala boog li ñu jàppee liggéey ne mooy liggéey du liggéey. Te dañoo bari bëgg-bëgg teg ci. Fi mu toll nii gars yi koo ubbi sa boppam rek, projet yi maanaam da ngay tiit sax. Banque bi sax, banque mondiale mënta financer projet bi gars yi ci bëgg-bëgg. Te du maanaam te loolu finalement da lay réeral, ndax finalement da ngay désorienté wu. Nit ki day am benn objectif, dëgmal ko. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra benn objectif la woon, mooy ba objectif bi Sëñ Tuubaa. Kon kooku àddunaam yomb na. Léegi nag objectif boobu rek la. Léegi pexe yi muy atteindre objectif yi moo bari woon nag, te pexe yi xel mu sell te ñaw moo ko laloon. Kon tey jii diplomatie moo lay permettre fii nga nekk nga mën fee évoluer, di doxal sa diine, di doxal sa pas-pas, waaye li la war ci sam njàng ak sa digganteeg nit ñi nga awale ko noo xamante ne duñ la xeeb, duñ xeeb sëriñ bi. Ku fayir loolu rek, maanaam fayir nga mission Sëñ Tuubaa. Donc Cheikh Ibra, li taxoon ma gën a insister ci Ndar mooy contexte bi ña fa nekkoon, tubaab yi, sëriñ si, ceddo yi, ñëpp, mu fexe ba La mu doon bëgg mu am ko te dara yàquwul, te dafaa yëkkati ko, te dafaa fexe ba tey jii la mu bëggoon sëñ bi ñibbisi mu am. Kon atteindre na objectif am. Kon sa diplomatie yow na la permettre fii nga ne ci université bi, parce que nit ki ñun suñuy dund ay étape la. Étape bi étape bu jàng la, am sa diplôme. Fexeel ba sa diplôme di sa objectif. Sa diplôme bu nekkee sa objectif nag, lii nga xam ne mënta ñàkk, ndax nit ki moom jaamu Yàlla ak liggéey la Sëñ Tuubaa santaane. Lii mooy jaamu Yàlla gi, farata la gu mat sëkk la. Boo ci jógee, jàng mee farata la, te jàng boobu fexe ba jubóog proviseur bu fekkee am na fi, ku mu fi mën a ne muy administration, nga jubóog ñoom bañ a teg sañ-sañ. Cheikh Ibra Fall mësta ñàkk, mësta jiwoog yoon, te boo leen moo ñu gën a gëm Sëñ Tuubaa parf. Bu ko neexoon ba ñuy yóbbu Sëñ Tuubaa mu taxaw ne kenn du ko fi yóbbu, ndax bu doon yenn bàyyi sama mbokki taalibe yi noonu la ñuy def. Bu ñu fi bëggoon yóbbu benn ku sant Fall mbaa Mbàkke moom tam naan sama bakkan laay, te pourtant xamuñu ne ay citoyen lañ avant tout. Cheikh Ibra dafa respecté woon ordre. Donc loolu ay mbir la yu mat a jàpp. Maanaam suñuy xaal yi lu am solo la, waaye day rees ñi jaxasoog doomu aadama yi. Kon nañuy fexe contrôlé wu di doxal suñu taalibe, di ko teg tamit ci xel mu mat sëkk. Loolooy mën a tax suñu pas-pas duñ ko rottal. Loolooy mën a tax it lii nga xam te leen seq ak gaa yu baax yi nga xam ne moom lañ mooy suñuy mbokki collègue étudiant ak tamit administration, ku mu mënti doon, ñi mën ko maanaam dund ci dund bu gën a tawféexe. Ñu ngi may signaler ne waxtu bi mel na ne mi ngi bëgg a mat. Donc comme dañoo waxoon ne waxtaan bi dañ koy wax ci une heure de temps, donc une heure de temps yi mel na ni non, une voilà, donc waaw, donc moom daf may notifier ne dañoo war a wax ci culture du travail. Bien vrai que sax xawoon naa ko brosser comme du thème bi, mais culture du travail moom loolu nit du gàtt xel ba xam ne Cheikh Ibrahima moom mooy personnification wu travail. Ndax ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, lam njëkk a def mooy liggéeyu soxna yi la daan def. Travail dafa am ay aspects yu bari. Travail mooy tey jii déjà la mu doon def ci kër Serigne Touba, muy bi mu ñëwee système économique teguñu ko fa woon, amuloon tool yoo xamante ne dafa war a xëy di bay. Waaye fekk na Serigne Touba ne Mbàkke Kajoor ñu dongay jàng, mu xam ne am na lu ñu war a liggéey ci kër gi, am na matt yu ñu soxla, mu ràngu ko. Mooy li nga xamante ni nit du taxaw engagé ko, muy lu mitti li ci yaramam mu koy def. Foofu la njëkk a fësalee ak xitmaam ak liggéeyam, yendoo bale ak a root ak a taxañi say matt ak a yenu ay néeg ak a yenu ay jën, muy coono yaram. Cheikh Ibra Fall foofu la tàmbalee ci Mbàkke Kajoor. Bi nga xamee ne Mbàkke Kajoor jeex na bañ yeewee ko, ndax foofu moom ak tarbiyam, Mbàkke Kajoor étape lu am solo, waaye étape bu tarbiya la woon. Fi mu toll nii boo demoon ci daara yi, lii ma doon def rek la nañ def, goraka yattaka bay ak yu tar yooyu ak a root, parce que foofu dañ lay yar ci tar, ndax loolu lu am solo la. Fi mu toll nii li tax tey jii durus moom lu mën leneen la, parce que dara gënu koo féete kaw. Waaye yenn saa yi ñuy wootee xidma, ñenn ñi ne naa fasaal, nañ ma fasaale, parce que dafa doy waar, liggéeyu coono la, te coono fi mu toll nii yombul ñëpp. Waaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee moom, li nga xamante ne moo tax objectif daa moom solo, objectif am ci Mbàkke Kajoor mooy lu fiy liggéey bu tar man maa koy engagé. Donc loolu mooy li nga xamante ne moom la fa ñëwoon. Waaye tey jii culture du travail bi nga koy wax dëgg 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 dëgg, li taxoon mooy liggéey bu rëy bi nga xamante ne moom la def ci yoonu murit, ba lu fi gën lu ñuy gis di ko laal, Cheikh Ibra Fall la ko réalisé. Te culture du travail boobu moom la Baye Fall yi dondu ba nii. Fi mu toll nii ab Baye Fall gis ko, maanaam doo ràññee ci moom ab xam-xam. C'est-à-dire da ngay gis Baye Fall mu dëxëñ ay diplôme, wala muy dëxëñ ci moom alxuraan boo xam ne wàcce na ko bind ko, dëxëñ ci moom téere yi sëñ bu mag beeg téere yi fiq yeeg téere yi gaa yu njëkk yeeg ñëpp. Waaye tey ji boo dajee moom ci ndigal, yitte gi muy jox liggéey, da ngay jàpp ne kii dañ koo former uniquement ci liggéey, fekk da nga koo fekk ci xidma googu rek. Waaye bu ngeen toogoon ba laaj ko ci mbir yi nga xamante ne mooy mbir yi ñu war a xam, ci ngay door a xamee ak jàngam. Pour wax ne la Cheikh Ibra Fall moom ci boppam moo jëloon xidma daal di koy teg fondement am, moo tax xidma daal di fës ci yoon wi.
Donc loolu it benn partie la ci xidma. Waaye bi nga xamante ne dem na Ndar, formation yooyu mu defoon, fexe ba murid yi ku nekk nga am métier di liggéey di indi addiya, loolu it dar moo tax yoon wi am, ndax addiya fondement la yoon wi. Addiya mooy moo ko indi fii mu ne, te addiya ku ne xam na lam lay jariñ. Sëñ Tuubaa wax na ko: Tuubaa li abdin muridin saadixin bi xidmatin aw bi hubbin aw xadiyaati. Xadiya lim lay may, kon am na ci fondement. Te Sëñ Tuubaa ci même bayit bi da cee tudd xidma, te xidma boobu moom la ñuy relaté nii, muy la culture du travail. Donc Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra bu amee ak dayoo ci xidma, am ko ci hadiya, te kenn ñëpp xam nañ ne moo gën a bëgg Sëñ Tuubaa, kon bayit boobu sëñ mooy Cheikh Ibra. Bayit boobu nag mooy Cheikh Ibrahima Fall, te murid yëpp maanaam bayit boobu dafa war a nekk seen maanaam loolu ñu naan slogan, ñu koy doxee guddi bëccëg. Bëgg Sëñ Tuubaa li koy firndeel mooy liggéeyal ko, li koy firndeel mooy di jël sa addiya di ko jox. Donc kon yoon wi yaakaar naa leeral nañ lépp, amul lu ci lëndëm, waaye yenn saa yi fàtte ak ñàkk xam rek mooy am. Waaw, kon xam naa peut-être programme bi comme ni ñu ko waxee woon rek, une heure de temps la ñuy aborder thème bi nga xam ne moom la ñu diilaloon, muy la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. Donc yaakaar naa waxtu yi jot na, te it maanaam 30 minutes dañ koo jagle woon question, comme am na lu ci topp rek nañu respecté programme bi. Bu ko defee dañuy wàcce foofu li nga xamante ne mooy première partie bi, incha allah. Bu fekkee am na laaj yoo xamante ne mbooloo mi amoon nañ ci yitte, bu ko defee bu ñu ko joxee rek, bu ñu ko mënee tontu ñu tontu ko, incha allah.